Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin. Bu ngeen gisee image bi, ngeen xam ne bis nekk tey ñi ngi fii ci Touba Bogo, tooli Cheikh Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Fallou. Mu woote foon fi taalibe yi ngir ñu liggéey liggéey bi, mbir liggéey bi liggéey bàcc ak bees ak jëri. Ñu ñëw fii nag toog fi ak kilifa yi nga xam ne ñooy jiite liggéey bi ci turu Serigne Cheikh Thiolle, mu jox kàddu ki nga xamee ne mooy seen doom ju baax ji, di taalibe Serigne Touba boo xam ne ni mooy Baye Fall Serigne Abdou Fatah. Ñu jox kàddu di ko war a laaj sëñ bi lan moo waral liggéey bi ak nan nga gisee liggéey bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou Guissé, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Ndindy Actu, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax lépp lu sëriñ bi woote ñaare danañ def ne taalibe yëpp dagg seen yitte yëpp ñëw, boole koog boole bagage yu bari andi ngir mën a couvrir liggéey bi. Ci turu Serigne Cheikh Thiolle moom Serigne Abdou Karim moom Cheikh Modou Fadal, moom it mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Modou Mourtala moom Cheikh Modou Fadal, ndax léegi la jóge ci tool yi. Cheikh Modou Mourtala it mi ngi leen di nuyu turu Cheikh Abdou Fatah mi nga xam te ne bii mooy borom tool yi. At mu jot fii ci Touba Bogo dañuy faral di saytul sëriñ bi tool yi. Suñ borom dimbale ñu nag ñu toll ci waxtu yi muy sotti, muy bàcc ak jëri ak dajale ngooñ mi ak gerte gi. Tey jii nag sëñ bi joxe woon ndigal ñu daje fi ngir bàddale. Sëriñ Cheikh Thiolle sax moo waroon a wax, waaye moo ñu jox ndigal ñu ànd ak magi taalib yi. Ala Thierno Gueye ngi nii, sëñ Ala Dieye nga ne, ak lenn ci njabootuk Cheikh Abdoul Fatah ak njabootuk Cheikh Modou Xabban ak njabootuk Cheikh Modou Fadal ak bokki taalibe yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp daje nañ fi. Wax dëgg yàlla, ngir lan? Sakku ngërëmul Cheikh Abdoul Fatah, ndax ku am ngërëm, ku sakku ngërëm moom boo ko amee bari ngërëm, te xam nañ ne moom ngërëmam bal la boo xamante ne bii lépp loo xamante ne bii fekk na ko ci ñun ci lu ñuy dàq mën nañu ko dàqal, bu dee lu ñuy ñoddi mu andil ñu ko. Moom la arab di wax daf wa jal bu, maanaam jañ ak ñoddi. Moo tax fu sëñ bi wootee ñun dañuy dagg suñu yitte yëpp ngir dolli ko ak wut ndolleen. Moo tax wax dëgg yàlla suba ba léegi ñoo ngi fi ci tool yi. Sëñ Cheikh Thiolle jëwriñ ji tubaar fa kàlla macha allah, ñoo ngi toll ci fi ne ci 18 heures, daanaka timis a ngi waaj jot, waaye teewul mu ne nañ continuer ba mu jeex tàkk. Ngir lan? Lu coono bi gën a bari, xéewal yi gën a bari, te buñ eggee danañ xam ne liggéey Cheikh Abdou Fatah rek moo wóor. Man mii de li may ñàkk ñàkk solo, nga xam ne maa gën a ñàkk solo ci ay taalibeem, natt naa ko ba xam ne ku ko sonnal bari njëriñ. Du jar sax ma di ko détaillé, waaye jaar naa ci, jaar ci, jaarati ci, jaarati ci yoo xam te ne bii moom dama ca mën a teg baaraam. Kon ñoo ngi sant bokki jullit yi ak bokki taalib yi fi daje yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci liggéeyu Cheikh Abdou Fatah bii nga xam te ne bii daje nañ fi ngir sàkku ndolleen. Ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Fadal mi nga xam te ne bii moo ñu dajale fii ci tool yi, ku dellu yàlla nga dajeek ndolleen, ku dellu it yàlla nga yóbbaale xéewal, boo demee fekk fa ay xéewal bi barket Cheikhul Khadim, barke Cheikhna Cheikh Modou Fadal, bu fekkee ne amatul laaj.
Maanaam ni nga gisee mbooloo mi ak ni nga xamee ne liggéey bi demee ak tool yi ni mu demee, yow ban gis-gis nga gis mbooloo mi, fan lañ egg ci yow, noo gisee maanaam mbooloo mi, lan nga leen di wax?
Albarakatu lil mutabarikina la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke ñeel na ñuy barkeelu. Mbooloo mi loolu moo leen fi indi. Te lu barkeel rek am solo. Mbooloo mi dañoo am pas-pas, dañoo laxasaay. Xoolal fi mu ne, boo xoolee jant bi xam ne daanaka léegi mu wàcc, waaye tey lañ gën a am force, tey lañ gën a laxasaayuwaat. Xam naa ne ba mutuut ba ci kanam tuuti faaw ñu taal ay appareil ngir mën a eggale liggéey bi, ndax sëñ Cheikh mi nga xam ne moo jiitu ñu topp ci ginnaawam wax na ne faaw ñu eggale ko, te léegi ñu noddu. Xam naa suñ jullee timis ba noppi dañuy continuer ngir xam ne lu mu gën a yaatu gën a yaatu ci ñun, lu mu gën a metti gën a xéewale ci ñun, lu mu gën a gudd gudd gën a gudd ci suñuy mbir. Te ñun pajuk aajo rek la ñuy wër, te yaakaar naa képp koo xam ne ñëw nga ci tool yi, bis boo fi jógee da nga xam ne liggéeyal nga Cheikh Abdoul Fatah. Te dañuy faral di wax, mag ñi dañuy wax ne bis boo jëfee ñu gërëm la, ba ren di déwén da nga xam ne jëf rek a wóor, waaye bis buñ la gërëmee te defoo dara ba ren di déwén da nga xam ne nax nañ la. Salaamaaleykum.
Waaw, kii ñu taxawal nii mooy Serigne El Hadji Dieye moom Serigne Fallou mi nga xam ne foo gis Serigne Abdou Fatah jamonoy Sëñ Fallou ba léegi, foo gis Serigne Abdou Fatah gis ko fa, ñu dend ak ki nga xam ne mooy Keer Diop, nga xam ne mooy seenu safar dawla Serigne Abdou Fatah. Baye Dieye, ñu ngi fii tey ci tool yi Serigne Abdou Fatah moom Serigne Fallou ci Touba Bogo, nga xam ne ku la xam-xam ne miin nga Bogo, àll bi bu la neexoon garab gu ne nga wax nu mu tuddee nu mu demee nu mu tuddee, xam tool ku fi amoon tool xam nga ko mu doon. Waaye liñ la bëgg a laaj, egg nañ ci catal liggéey bi, taalibe yaa ngi nii, ñi ngi doon jiw ngir bàccal Serigne Abdou Fatah am Serigne Fallou. Dem nañ ba nga xam ne toll nañ ci benn naaf bi nga xam ne mu mujj nag, noo ko gisee ak noo gisee taalibe yi, loolu lañ la doon laaj Baye Dieye, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Suñuy wax du ci bari. Waaye kii ngeen di liggéeyal, ko am ngërëmul baayam la. Ndax ak taalibe dox ci sëñ bi. Njureel gi nag nee na ko jaay naa la ko jënd ko taalibe. Ba tax na taalibe la, ba tax lu ko waay defal lu nekk. Booy ba rafet njort da nga ko añee. Wóor na ma ne lu ko ñor lu sëñ Fall dina ko def. Barab bii nag, ba nu jógee allié fi la nu ñëw. Moo ko def coobaree boppam. Ku sëñ Fall jur ku ne am nga fi barab. Barab bii mu fi amit, sakku fi dara lu dul ngërëmul sëñ bi. Lu mu fi am lu ne bokk yi la ko jox. Ba tax na li ñu ci war a wax, sunu xol daa sedd ba mënuñu ko wax. Ndax ba ñu xëyee tàmbali, la sëñ Cheikh Colle ne du bàyyi te jën te yëgut. Fii ni toon noo ngi 6 heures. 6 heures et demi. Benn naa fa ci des ne du bàyyi te yëgut. Ñun nag xamuñu dara, mënuñu dara, waaye fas na yéene fu dongo yi daje rek, fu dongo yi nekk rek na fa. Ndax kin àndal moom, xam naa ko bu wóoru wóor, wóor na ma ne lu ko waaye defal sëñ Fall fay la ko.
Jërëjëf.
Wasalaam.
Jërëjëf Baye Dieye. Kon ba tey bu ngeen gisee image bi ni ko may nga jël nit ñi, xool nga nit ñi noonu dañoo toll ci fi nga xamee nag. Waaw, bisimilah. Ah, nii nga gis nii, ah, ñi ngi ci fi liggéey bi war a jeexee. Ah, mbooloo mi nii egg nañ, benn naa fa ci des, waaye dañoo dañ fiy jóge àggale ko, ñu ne duñ fi jóge te àggaluñ ko, moo tax mbooloo mi nekk nii. Kon gis nga mbooloo mi, kon ko xool kii na nga xool ne mbooloo mi fi toll tàngoor nañ, tàngoor nañ seen sago. Biir na ma ne bu ci juróomi naaf desoon it duñ fi jóge te àggale wuñ ko, ni ko Baye Dieye waxee rek. Kon ko ngeen gise ko noonu. Ah, kon jërë ngeen jëf, jërë.